Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Cant ak gërëm ñeel na leen yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Di gën a fës si yéenekaay yi, ginnaaw coow lu Pape Ndiaye. Pape Ndiaye nag di journaliste boobu nekk Walfadjri. Ci noonee nag ñu gis kii di premier ministre Abdoul Mbaye génn na yëkkati ay kàddu jëmale ci affaire Pape Ndiaye. Dinañu wax tamit si 300 000 doses yi nga xam ne waa Sinopharm dinañ ko jagleel état wu Sénégal. Wax ci kawteef bi nga xam ne nemmeekoon nañ ko fële ci HLM 5 nekk fële ci Tiwaawoon. Ñeenti tuut tànk ñoo fa jot a violé ab tuut tànk bu jigéen. Ba tax na rek dinañ ko gën a yaatal tamit li nga xam ne kàddu yu Abdou Mbow yëkkati jëmale ci kujjeeg politique bi, ginnaaw bu ñu taxawalee nag datu élection gox goxaat yi. Ñu indi leen point Covid 19 bu bés bi te tëjee flash bi tàggat yaram. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen di gën a fës ci yéenekaay yi.
Site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internet yi, comme nu ma ko waxee ci jël benn xibaar yi, affaire Pape Ndiaye escroquerie mujjee ci li nga xam ne nag ab coro la ñu wax. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo nag ci ab benn yéenekaay Sénégal 7, ki nga xam ne nag mooy benn naataangoom bu nekk foofu nag moo génn di leeral li nga xam ne nag mooy yëf yi xew ci diggante Pape Ndiaye ak Ndeye Awa Ndiir. Ndeye Awa Ndiir nag, kii di Pape Ndiaye daf ko tuumaal ab corom la woon, mu soxla woon xaalis, mu lebal ko. Si noonee nag ki nga xam ne nag mooy soxna Awa Ndiir wedd na bépp tuuma, ginnaaw nag bi Pape Ndiaye jëlee 500 000 am naroon ko jàppale ci benn waayam bi nga xam ne dafa nekkoon kaso. Ba tax na rek boobule coow, kii di ancien premier ministre Abdoul Mbaye àdduna ci jëmale ci li nga xam ne nag dafa jàpp ne li yoot Ousmane Sonko moo yoot ki nga xam ne nag mooy Pape Ndiaye. Ba tax na rek moom moo ngi araftu ñi nga xam ne nag ñoo faree ci nguur gi ngir ñu bañ a jël boobule dossier politisé ko ba yóbbu ki nga xam ne nag mooy Pape Ndiaye prison. Ginnaaw bu ñu nemmee ko nag, kii di Pape Ndiaye di ab journaliste, di chroniqueur judiciaire, génne woon ay kaddu jëmale ci doyen juge Samba Sall. Ba tax na rek dañuy yaakaar ne yooyu le kaddu moo ko yóbbu si lu mu nekkee. Ginnaaw nag bu mu nekkee ab affaire escroquerie. Leneen lu ñuy wax tamit, kii di Abdou Mbow bokk ci mouvement su présidentiel bi, ginnaaw bu ñu ko dalalee woon fële ci i rajo, moom nag àdduna jëmale ci élection gox-goxaat yi ñu xam ne kii di njiitu réew mi jot na promulgué boobule loi, nar a am nag le 23 janvier atum 2022. Ba tax na rek kii di Abdou Mbow nee na ñi nga xam ne nag ñoo faree ci kujjeg politique bi nañ wàññi wax ji, wàññi li nga xam ne nag mooy commérage yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci li nga xam ne mooy élection gox-goxaat yi, te ñu dem dawi préparer li nga xam ne nag mooy boobule élection. Ba tax na jamono yi kii di Abdoul Mbow gisatul benn obstacle bi nga xam ne war na mun na tere élection yooyu am. Ba tax na rek nañu wàññi wax ji te soobu ci li nga xam ne moom mooy campagne bi nga xam ne nag moo war a am ci diggante ñi nga xam ne ñoo faree ci mouvement présidentiel bi ak kujjeg politique bi, ku nekk wane sa doole. Kàddu yooyu la Abdou Mbow génnee ginnaaw bu ñu ko dalalee fële ci i rajo. Ñu wax ci li nga xam ne nag gisoon nañu 200 000 doses yi nga xam ne waa Sinopharm mu jagleel loon nañ ko li nga xam ne nag mooy ay doses vaccin jëmale ci mbas bi di Covid 19. Ci noonee nag ñu gis ay bés bi ki nga xam ne nag mooy état du Sénégal génn am ab communiqué jëmale ci 300 000 doses yi nga xam ne waa Sinopharm dinañ ko may li nga xam ne nag mooy état Sénégal. Ba tax na rek pays bi di Chine ñoo ngi génn di gën a dëgëral li nga xam ne nag mooy coopération wu sino sénégalais bi nga xam ne nag boobu ba léegi ñoo ngi wëyal. Gis nañu diggante boobu nu mu rataxee. Ba tax na rek kii di njiiti réew mi nag moo ngi xamle ay bés yi ñu ñëw Dakar dina recevoir li nga xam ne mooy 300 000 nouvelles doses yooyee ngir xeex mbas bi la nekk ci réew mi. Ba tax na rek ambassade de Chine nag moo ngi gën a rafetlu li nga xam ne mooy taxawaayu chinois yi fii ci réew mi ak lëkkaloo bu ñu lëkkaloo ak réewum Sénégal. Ñu wax nag ci li nga xam ne mooy ñaawte fi ñuy nemmeeku ci réew mi. Ba tax na rek ñuy ñëw xamal ne ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Bari, ab client bu faatoon ab benn jigéen buy jaay boppam fële ci Liberté 6, benn baax bu fa nekkoon Golden Sun. Moom nag jotoon nañ ko teg loxo. Jamono ñuy wax ak yéen nii nag jot nañ ko defeere. Moom nag dina tëdd 20 at kaso ak li nga xam ne nag mooy giiru dundam su ko moytuwul. Ba tax na rek boobu lañ leen indilaatoon leeralal li nga xam ne nag moo fi amoon.
Ay bés ñu génn, leneen lu fi am nag ci réew mi di kawteef fële ci HLM bu nekk fële ci Tiwaawoon. Ñeenti tout tànk, ay mineur, seen at toll ci 8 jàpp 12 ans, ñoom nag ñoo am ab viol collectif jëmale ko ci benn ndaw bi nga xam ne moom tamit 8 ans la am. Ginnaaw nag ay 21h30 bu mu jotee, gune googu di xale bu jigéen bi dañ ko yónni woon ci boutique bi, si lañ ko jotee nag fekk ci li nga xam ne nag mooy mbedd bu mu doog dox, ñu jot ko yàqataan, jot ko nag def li nga xam ne nag mooy ab viol ci kawam. Ba tax na rek ñeenti xale yooyee nag ab mineur lañu. Ba tax na rek li nga xam ne nag mooy yoon jot nañu jël li nga xam ne mooy boobu les responsabilité teg ko ñi nga xam ne nag ñooy seen parents. Xale yooyu nag jot nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Ba tax na rek, comme nuñ ko waxee, ay minorité pénale la. Ba tax na rek responsabilité bi day dem ci li nga xam ne mooy parents yi. Ñu demaan nag wax beneen kawteef bi nga xam ne xewee na fële ci Sarabakunda. Sarabakunda nag moo ngi nekk ci commune Maka Koulibantang. Maka Koulibantang nag, benn ab soxna bu am 29 at di divorcé, moom nag dagoo foo ba jël ëmb. Ci kaw ëmb boobee nag, mu wasinee, mu jël doom ji sànni ko ci foos ba, parce que nag dafa ko daw li nga xam ne nag mooy boobule doom bi nga xam ne nag amul baay. Baay bi dafa bañoon li nga xam ne mooy paternité bi. Ba tax na rek ab enquête ubbi nañ ko. Jamono ñi ñu wax ak nii ak yéen, kii di ndaw soosé di wuyoo si turu R Sissoko, am 29 ans, di ab divorcé, jot nañ ko placé sous garde à vue. Li ci mën a am rek ci yeneen jotaay, dinañ leen indil luy rusande ci boobule enquête. Ñu dem jëli li nga xam ne mooy point Covid 19 bu bés bi fële ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Sur 1094 tests réalisés, 33 ñoo ñooy am mbas bi di Covid 19, 12 cas contact la ñu am, 21 cas transmission communautaire, 32 jot nañu wér ba ñibbi nañu seen kër, 12 cas grave la ñu nemmeeku démb ci talaata bi. Benn bakkan rote ci mbas bile. Bi mbas bi duggee ci réew ba léegi, 40 762 personnes jot nañ leen déclaré positif, 39 460 jot nañ ci wér, 1121 nag bi mbas bi duggee ci réew ba léegi ñoo si jot a faatu, 180 patients jamono yi ñu wax ak yéen ñoo nekk sous traitement. Bi campagne de vaccination bi duggee ba léegi, 431 468 jot nañu bénéficier wu ci li nga xam ne nag mooy dose yu ñu jagleloon askanu Sénégal. Ñu jeexale flash bi tàggat yaram, wax ci li nga xam ne nag mooy kawteef ab scandale financier bu ñu nemmeeku fële ci fédération sénégalaise bu football bi. Gannaaw nag bi li nga xam ne nag mooy fonds Forward bi nga xam ne nag FIFA moo leen ko jagleloon, ñoom nag dañu jël li nga xam ne mooy 50 000 dollars jëndee ko ab équipement matériel yi nga xam ne day dem ci lépp lu dem ci wàllum communication ak création li nga xam ne nag gestion wu seen site boobee. Ba tax na rek beneen kawteef bi nga xam ne nag jot nañ ko gis, 44 000 dollars toll ci 23 millions si suñu koppar nag, moom la ñu jël jox ko ñi nga xam ne nag ñooy agent marketing wu fédération boobee pour ñu gën a jàng anglais. Ba tax na rek jamono yii nag scandale financier boobu la ñu nemmeeku fële ci li nga xam ne nag mooy fédération wu sénégalais bu football. Ñu jeexale làmb ji nga xam ne nag kii di Gaston Mbengue nar na ko amal ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Ñu gisoon nag ab benn naataangoom bu génnoon di ko ŋàññ ci li nga xam ne moom lay doxalee. Ba tax na rek kii di Gaston Mbengue génn na di amal ay réplique jëmale ci ki nga xam ne nag mooy naataangoom boobu. Internet Feeling Dakar, fii la ñuy yemale ak yéen, njoxante dig daje ba beneen yoon.
Salon Zine House Dakar est spécialisé dans la création des locks et afro. Nous proposons à nos clients des reprises de locks, réalisation de locks, rasoir locks faux et locks naturels. Nous réalisons aussi des coiffures afro. Nous vendons également des locks faux et vrais, des mèches, produits de beauté, make-up, produits pour afro et des perruques. Adresse: Cité Mourtada VDN. Nous sommes à côté de l'hypermarché exclusif. Page Facebook, tapez Zine House Dakar. Nous avons ouvert aussi une autre boutique à Toulouse, France, qui se situe à rue des Fougères, 31 200 à Toulouse. Jarastamine, Toulouse. Nous faisons la même chose à Dakar, mais avec vente de vêtements, accessoires et chaussures représentés par nos deux égéries, Marina et Melissa. Téléphone WhatsApp +1 443 929 72 46 ou au 078 280 99 97. C'est nous, votre satisfaction, notre priorité.
Fecc leen, fecc leen.
Ay waay, fecc leen, fecc leen.
Del déglu, del xool